Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen tàll subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallaahu, démb bi ñëkkati jotaay bi ñoo ngi woon ci tomb yàqu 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 teg pénc mi, yàqu teg li ŋànk pénc mi. Waxoon nañu lan moo di yàqute googu, ba ñëwoon ci cosaanal yàqu ak fa mu déparé ca waxi malaaka ya ca ndaje ma amoon ca ëzël. Malaaka yi ne woon borom bi tabaaraka wa taala: atajalu fiiha man yufsidu fiiha. Ker la malaaka yi joxoñoon ne ah, doomu aadama de bu ñëwee ci kaw suuf yàqu mën naa bëri, fekk fi yu baree bari mu yàq leen, tàmbalee ci environnement bi, jaar ci yeneen yi nga xam ne yépp doomu aadama loxoom jot na ko mu dem ci yàq ko. Asamaan seeg jant beeg weer ak biddiw yi nag mënu ca dara. Wax nañu ci bind yi weesu xeeti yàqute yi, xeeti yàqute yi. Waxoon nañu yàqu gu mag geeg yàqu gu ndaw gi. Waxoon nañu yàqu gu mag gi mag a mag ba tolloon ci liy sabab yàqu, asbaabul fasaadi. Ñu limoon ca bëgg gu ëpp wala boog fuqale. Nit koo xam ne kii du doyal, du doyal maa moom lii, loolu day yàqum pénc. Am pénc ku ca nekk te doo doyal maa moom lii, ci yàq pénc ma nga jëm, yàq waa pénc ma nga jëm, yàq sa bopp nga jëm. Bu ñaareel ba, yëg-yëg gi nit ki yëg ci lim moom di am réewam, yëg-yëg googu dafa wàcc léegi. Waaw, ñoom Fallou Dieng di ko jàngale citoyenneté, xaw ma nu ñuy waxee baat bi tubarkàlla, jubbanti leen. Ndax nit lim daan bëgge am réewam, bëgg institution yi ne ci réew mi, bëgg député yi, bëgg ministre yi, bëgg drapeau am, bëgg njiitum réewam, yooyu day wàcc. Mi ngi wàcc wàcc gu doy waar sax, mi ngi wàcc wàcc gu doy waar. Te xeeti bëgg-bëgg yooyu dafa amoon solo lool ci pénc. Loolu bokk na ci li sabab pénc mi yàqu-yàqu yi am. Limoon naa ci li ñu tuddee yëg-yëg wala alwaay wala conscience. Conscience bi nga xam ne mooy jural nitu njàmbaar, bu fa conscience boobu nekkee njàmbaar ga dootul am. Loolu moo jural bi waayu bi jeexee ceetaan mi bari. Maanaam alwaayu bu jeexee ceetaan mi day bari. Ndax nit bu conscience ànd ak conscience am, yëg-yëg yi na ci moom da koy mayug njàmbaar.
Waaw, muy jaamaarloo ak yuy yàq ci loxoom mbaa ci làmmiñam mbaa ci xolam. Waaye bu waayu boobu amee, xillatul waayu bu amee, léegi adamu wujudi sajaa lay jur. Njàmbaar gi fi nekk ci kaw defar, njàmbaar gi dootu fi nekk. Nga gis koo xam ne liy xew këram sax daf ciy gëmm. Waxuma la liy xew ci quartier bi nag, waxuma la liy xew ci dëkk bi, waxuma la liy xew ci département bi, ba baa ngay dem ci arrondissement bi, ba baa ngay dem ci région bi, ba baa ngay dem ci réew mi ci boppam. Njàmbaar googu war nekk ci nit, conscience moo ko koy may. Bu fi conscience nekkul, njàmbaar dootul am. Bu njàmbaar amul, ñu bari gëmm ci yu bari. Waaw, ñu bari gëmm ci yu bari. Waaw, la daloon banu Israël, kaanu laa yatanaahuna an munkarin faalu. Waaw, sunu borom ne banu Israël lu leen dal loolu moo leen dal. Dañoo ñàkk conscience, conscience ga yóbbu seenu njàmbaar, njàmbaar ga dem, ñu gëmm ci yu bari. Waaw, gëmm ci yu bari. Ma ne fi ne nit léeg-léeg mu gëmm sax ci këram, sa doom ju jigéen di sol lool lii daganut nga gëmm, sa doom ju góor di sol col gu baaxut nga gëmm. Waaw, di doxale doxalin yu dul noonu nga gëmm. Waaw, kër gi yëpp tabarkalla. Te it alxuraan de nee na qu anfusakum wa ahlikum naara. Gëmm boole kook noppi, téye sa gémmiñ rek na cel. Ndax léeg-léeg bu njàmbaar gi amut, bu njàmbaar gi amut, te li ko yàq mooy conscience bi moo dem. Nit ki day ragal su waxee lañ koy wax, day ragal su waxee corriger yi ñu koy corriger, day ragal su waxee commentaire yi ñu teg ci ay waxam. Léegi noppi googu li koy jur moo di ragal, ragal googu li koy jur moo di conscience bu dem, wala boog lu tuutee fa nekk. Waaw, la shuur yoona la ñuy doon. Moo tax alxuraan nga dégg rek walakin aksar naasi laa yash'uruuna, laa yash'uruuna ji bari na lool ci alxuraanul karim, sëñ Mbàkke Si la laa yash'uruuna. Waaw, léegi shuur la ko doon maye, shuur yeega la ko doon maye, loolaa dem. Loolu nag yusajji'u alfasidiina lil istimraari bi amalihim bi shaklin akbar. Noppi gi ñu war a wax di noppi, gëmm gi ñu war te gëmm di gëmm, mooy soññ ñi nekkoon di yàqkat ñu gën a mën a yàq, yàq yu rëy yu ëpp yañ doon yàq. Beneen tomb ci yàqu ji, professeur ji bi, mooy wujud bi atin thaqafiya tushajji'u al fasad wa tataxaada anhu. Mooy environnement yoo xam ne wala milieu yoo xam ne milieu culturel lañ koy tuddee, milieu culturel lañ koy tuddee. Milieu yooyu la fay xew day apprécier ak soññug yàq. Waaw, dafay apprécier ak soññug yàq. Ndax am na milieu yoo xam ne ña fay nekk ak ka fay nekk dañuy soññu yàqkat di ko encourager. Nga xam ne ki yàq mën naa am ay neexal yoo xam ne kii defar du ko am, kii defar du ko am. Ñi nga xam ne ñoo am ay site di waxtaan di ca dugal, mbaaye gaa yi di waxtaan di ko tànn di ca dugal. Boo laajee ñoom Shuaybu ci rajo Walfadjri, yal na yàlla sàmm leen, ak Xasan Misra wala Masri, yal na yàlla sàmm leen, gaa yu baax lañu. Waaw, waaye boo leen laajee ñoom ñi nga xam ne danañu dugg ci yooyu di xayma, daañu gis ne léeg-léeg ab yàqkat li koy topp ci ay vie, ab defarkat Lu ni toll du ko topp ci ay vues. Ay vues mooy ci nogay mi ko xamut, ñi yër, ñi seet, ñi dañ kumpal li nga dugal ci site bi, ña koy dañ kumpa, ña koy déglu, ña koy seetaan. Te bari déglu ga ak seetaan dafa am lu muy jural ka dugal loola. Loola mu dugal lu baree bari seetaan ko, mu amee ca lu baree bari ci xaalis. Moo tax barab yooyu du nu ñaaw lu wax. Xanaa nga fekk mbooloo benn communauté nga wax ca seen ànd googa dara, su boobaa nag dañ lay jàppee ne tooñ nga. Waaye boo waxoon professeur Djibi sa mbaxane mi jàpp la, ñoom seen yoon nekku ci, l'essentiel ñu koy seet na bari rek. Mbokk yi, loolu nga xam ne mooy environnement bi ci wàllu culture, milieu culturel, loolu léeg-léeg nit dem ca daldi daw ay responsabilité am, daw ay responsabilité am yi nga xam ne moo ko doon may kattanu taxqiiqu makasib saxsiya bi turuqin xayr shar'iyya. Loola day indil nit ñi ñu mën a am loo xam ne sharia mayu leen ko, constitution bi mayu leen ko, aada mayu leen ko, ngorog jom mayu leen ko, waaye ña nga cay amee loo xam ne day nit ñi dañ ci yéemu ba far teg leen barab yoo xam ne barab yooyee du seen wàccuwaay, du seen tegendaay malheureusement. Loolu tam dafa bokk ci li yàq penc mi, mooy encourager kuy yàq, décourager kuy defar. Encourager kuy yàq, décourager kuy defar. Waaw, kuy defar ñëpp war nu jóg ànd ak moom mu defar. Ki yàq ñëpp war nu jóg jàpp ci loxoom mu bàyyi. Waaw, loolu lu am solo la. Bi at thaqafiya lu am am solo la te jara bàyyi xel. Moo tax sunu ministre yi nga xam ne ñoo yor wàllu culture, seen liggéey amul noflaay, amul noppalu suba ngoon. Génneel ñu li ñu am ci wàllu culture. Waaw, mu nekk thaqafa amma, lépp génn, ñu xam li ñu am, xam li ñu doon, xam li ñu nekk, li ñu mën ak li ñu tële, njàmbarte gi nekk ci ñun ba tax ñu tudd ñu ay gaynde. Waaw, njàmbarte gi nekk ci ñun ba tax ñu tudd ñu ay gaynde. Waaye fi ne gayndey sport yi, gaynde nit yi daara yi, jàpp nañ ne gayndey sport yi la. Gayndey daara yi indi nañ fi coupe du monde. Gayndey sport yi dañoo qualifié, ñu ngi dem, demoon nañ fa, demaat fa, ñu ngi waaj a demaat. Waaw, xam naa bi yoon boo moytuwut nu jàppoo nañ daan jàppoo rek. Waaw, tabarkàlla. Ala kulli xaal, maa ngi ci yàq gi, te borom bi nee na bëggul ñu yàq. Wax na ne wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha. Bu kenn ñëw ci barab fekk mu jag nga yàq ko. Bu kenn ñëw ci barab fekk mu jag nga yàq ko. Waaw, defar leen yéen ñëpp. Waaw, xam naa maire yu bees yi dañu am sas. Waaw, ñoom Ahmed Aïdara danañ am ay sas. Mooy bi nga ñëwee mënoo ñëw rek toog ci milieu wala benn mairie rek ne da ngay tàmbalee liggéey. Déedéet, dañ lay may nga càmbar li fi nekkoon ba àgg ci matériel yi fi nga ñëw. Waaw, ñëw ci ñi fi doon liggéey ñan lañ, ñaata góor a ci nekk ak ñaata jigéen, góor ñi luñ doon liggéeyee, jigéen ñi luñ doon def. Waaw, matériel bi nit ñi, ñaata oto fi am, oto yi luñ doon def, carburant luñ doon soxla par weer. Waaw, budget bi daal li génn ci mairie bi par weer nu mu daan toll, recette yi jóge ci dëkk bi di ñëw ci ñoom nu mu toll, seen digganteeg société bi tudd Senelec nu mu demee. Liggéey yooyu xam naa ñoom Ahmed Aïdara yàlla yokk ko wér, ci yooyu danañ ci nekk, boo muy danañ ci am ak weer mbaa lu ko ëpp nekk ci yooyu. Waaye ci wàllu defar, bu dee sunu penc, soo saytoo yooyu ba gis ko, boo gisee lépp jub, boo tàccoo ñu ne déggal, boo gisee lu jubut, boo yooxoo ñu ne déggal. Nga xam ne sunu penc dañuy bëgg dara bañ contraire ba, bëgg contraire ba. Kon ngeen baal ma, kenn mësu ko gis. Bokk na ci liy sabab yàq alqawanin wala lawaaih xayra radia. Moo di dafa am yoo xam ne day yóbbu nit ñi ci ab loi day taxaw ñu ne sunu yoo nekkut ci loi bi. Loolu tam ci li yàq penc mi li ci gën a rëy ci la bokk. Waaw, loolu nag léeg-léeg mu bari ci politiciens yi. Waaw, lii waree su koo tere nga ne danaa ko tere, lii dañ koy tere nga ne sama yoon nekku ci. Léeg-léeg kii tere mooy wax ne lii duñu ko tere waaye man danaa ko tere, keene lii dañ koy tere waaye man danaa ko def. Li ëpp ci penc mi ci wàllu ñaxtu lu la naqari, foofu lu bari moo fi nekk. Ñu naan la bon loi bi mooy bu Ousmane Ngom ba, ñu naan lu tax mu tëraloon ko fii, ñu naan nañ ko fi dindi, ñu naan arrangé nanu. Diggante yooyu nga xam ne dafa am lu ñuy rëdd ne lii nan ko bàyyi nun ñëpp, nan ànd nun ñëpp bàyyi ko, lii sañ nañ ko def ñun ñëpp, nañ ànd ñun ñëpp ñu sañ koo def. Lu ko mooy rek kii tere day wax ne man liñ ne danañ ko tere duñ ko tere lépp lay boole tere. Kee daat ne man li ñuy tere ak liñ terewut lépp lay boole def. Alfasaadu fil manatiq daal di tàmbalee am ila intisaaril fasaadi bi shaklin kabir. Yàqu gi tàmbali nag di yaatu, nit ñi tàmbalee ñeme def lu ñuy tere. Waaw, ñee tàmbalee ñeme tere lu ñu wërta tere. Waaw, ñu ñaar ñépp war na waxtaan, wala ku ci nekk mu am conscience su du ma tere luñ wërta tere, kee am conscience su du ma def lu ñuy tere, ñu dem. Waaw, ñu dem. Loolu lu am solo la ci pénc. Fexe ba dugal ci boppi nit ñi yu am solo yooyu, xam naa ab yara koy def xëy na, wala ay yu mel ni yooyu ñoo koy def. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. Loolu ay tomb la yu am solo yoo xam ne mi ngi jëm ci li ñu tuddee ak yàq. Waaw, yàlla buñ yàqu, yàlla buñ yàqule. Waaw, yàlla buñ yàqul, yàlla buñ yàqule. Mu ngoog, soo ñëwee ci tomb yooyu kon xeetu yàq yi dafa am tuddee alfasaadul idaari. Alfasaadul idaari mooy ñi nga xam ne ñoom lañ teg ci boppi moomeel la ko gaa yi di waxe, wala ñu teg la ci ab direction ngay doxal direction bi war di saytu ay yëf. Nga xam ne yooyu ay xadamaat lañ leen tuddee, nga xam ne penc mee ko moom, bokk ko ñun ñëpp. Ñu fab kenn teg fa, bu weer dee ñu fab dara jox ko, mu yilif barab bi ak jumtukaay ya fa nekk ak personnel ba fa nekk. Foofu bu yàqu-yàqu amee, mooy kañ teg ca barab ba mooy jéggi ay sañ-sañam di def yeneen. Su fekkoon dañ koo teg ci barab bi ne ko yow kat cil ma xambaakol yaay séddale suuf si, mu sédd boppam Séddu njabootam, séddu way xameem, yàqu-yàqu tàmbali naa am. Bu fekkee dañ koo teg ci barab muy jël ña fay liggéeye, mu jël ñoñam, waaw, jël ñoñam, jël ñi ko jege, jël ay parandoom, yàqu-yàqu tàmbali naa am. Waaw, loolu sunu borom daf ciy def ay, daf ci gàll ay yar yoo xam ne kay kam yónni woon di sallallahu alayhi wa sallam lam ca jàngale lu wér cëng la, mooy imaam aadil. Waaw, kilifa wala njiit wala directeur bu maandu. Waaw, wala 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 sifaatul idaar yi, maanaam loolu nga xam ne mooy direction yeeg yu ne demee, dafay indi ak yàq ci pénc mi. La koy waral wala melokaan ya bokk na ca ñàkk ormal xaanuunul amal. Ñàkk ormal xaanuunul amal. Dafa am ñu tuddee xaanuunul amal. Ñoo ngi ci weeru mai, mooy loi yi nga xam ne moo ŋànk liggéey, peut-être code du travail. Ñoom ma demba soog ñoom, yàlla yàlla sàmm leen. Code du travail peut-être, parce que xaanuunul amal li mu wax, lii mooy liggéey, kii mooy liggéeylu, kii moo koy liggéey, lii mooy ñaq wi. Gis nga xaanuun yooyu li ñu tëral, kii liggéey lu war caa jaar, kii liggéey war caa jaar, mu xam li muy liggéey, bu weer wi deexee lañ ko cay jox. Loolu buñ ko ñàkkee ormal rek penc mi tàmbalee yàqu. Te sunu penc léeg-léeg nga dégg ñoo xam ne amel nañ leen 3 weer yi, arrière 3 weer, te ki leen ko ameel moo leen liggéeyloo ba noppi jàpp ne nag su defee pexe ba du leen fay mën na caa jàll. Loolu ci alfasadul aqadi wal fasadul axlaaqi yi ca lay dellu. Mooy ñi nga liggéeyloo weer jàpp 2 weer jàpp 3 weer te fayoo leen, danga leen ameel ay bor. Te léeg-léeg nga def ko ba noppi yóbbu ay nit Màkka, waaw, def ci jàkka yeeg jumaa yi te yaa ameel nit ñi. Bu ca kenn faatoo yóbbu bor bi nga ko ameel, waaw, ŋàbb ay roseem, waaw, bu yemal xaamee bu dekkee danga ko fay yow mi ko ko ameel. Boo ci amee la 15 nit foo jëm, boo ci amee la 50 nit nga amee leen àq yooyu foo jëm, et cetera. Moo tax gàlloo loi yi dafa am solo lool. Loolu la ñuy bëgg ci ku ñëw ci barab, waxoon naa ko ci ginnaaw, fekk fa ni muy doxe te jox la ne la yaa koy doxal, jéema la xam li fi nekk lan la, nu ñuy doxale, fuñ jëm, fuñ jóge. Xaanunul amal mbokk yi dafa am solo lool, waaye ci lii sabab yàqu-yàqu direction yi ca la bokk. Loolu ca la bokk. Adamu taqayud bil waajibil wadifi, loolu ci kii liggéey la, mooy li ko liggéey bi laaj mu ñàkk ko joxe moom. Li ko liggéey bi laaj, xëy waxtu liggéey bi daf ko ko laaj, sellal ko daf ko ko laaj, man ko daf ko ko laaj, wàcc ak loxoy neen daf ko ko laaj, wàcc heure daf ko ko laaj, ñëw def sa yitte ci liggéey bi daf ko ko laaj. Mbokk yi, bind bi jeexut. Bu nu dégloo waxtaanu vendredi, samedi ak bu dimanche, incha allah dañuy dellusiwaat ci tomb yooyu nga xam ne ci la ñu toll, ndax penc mi soxla na ko. Sunu kattan ba mayu tit nu man koo def, ñu mën koo junj ba ñuy déglu xam li ñu bëgg a wax. Ñoom ña jàng njàng ma ñu xam ko. Waaw, ñoom professeur Arfan ñu mel ni ñoom Mame Mbaye Tunkara ñoom. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ni taxaw yor seeni kayit bëgg leen a firiñ fànceel xibaar yi ci tubaab, firiñ fànceel ko ci wolof. Ñaanal leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, Ca def ci suñuy poos dara. Ñu naan doon coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.